Bismillahi irrahmani irrahim. Alhamdulilahi rabbil alamin, wasalaatu wasalaamu ala ashraf al anbiyaai wal mursalin, sayidina Muhammadin wa ala alihi wa sahbihi ajmain. Mbokki jullit ñi, asalaamualeykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Ginnaaw bu ñu sant Yàlla suñu Borom subhanahu wa taala, julli ci yonente bi sallallahu alayhi wa ala alihi wa sahbihi wa sallam, ñu ngi am mbégte ci yëkkati kàddu yi, muy kàddu yoo xam ne kàddu yi naqarlu la, kàddu yi mettitlu la. Amoon nañ jafe-jafe sax nag ci yëkkati vidéo bi tasaare ko fii, ndax loo xam ne nii moo day wax yu juunu, bu ñu sañoon duñ bokk ci ñi koy toxal ci barab di ko yóbbu ci beneen barab. Waaye nag day kàddu yoo xam ne ku Yàlla dogal nga xam dara ci diine war nga caa mën a àddu lu mu gàtt-gàtt, ngir nit bañ ko dégg ba tax mu am benn xalaat boo xam ne mën naa jur ay ngaañ ci moom. Li ñu naan léeg-léeg jullit suñ borom defal ko benn yëg-yëg boo xam ne du xam sabab ba. Yàlla mi ma sàkk xam ne démb ci guddi bi ma jàngalee xam-xam ba noppi, ci la toog. Bi ma toogee di xalaat ñu yàgg, ma ne man de dama war a def genn xasida ci sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam, muy xasida gu mu doon nasru di wax gaa yi ne jox leen ne ci addiya. Ndekete yoo ci saa si bi ma kii ma gis ay commentaires yu jëm ci ñuy wax lu jëm ci moom, bàyyiwuma ko woon xel. Bi ma xëyee alu sax xat fakka sëy envoyé message ne ma dama bëgg wax yi Moustapha Diakhaté jooju mu wax laa bëgg nga yónnee ma ko. Bi ma ko gëstoo laaj ko ci ay nit ñu yónnee ma ko, ma xool ko fekk ci wax ji muy wax joo xam ne wax ju danger la ci anam yu baree bari. Ndax bi ci jiitu mooy ñun ñëpp xam nañu ne nit nii rek, nit simple, wax moo ko toll ne sang bi sallallahu alayhi wa sallam, ay waajuram dañ ko jege. Léeg-léeg nit mën nga ko tooñ ci jëmmam mu sëggu ko jàll, waaye boo tooñee waajuram mu gis boppam. Lu ma bëgg a wax foofu mooy nit léeg-léeg nga saaga ko ci jëmmam du def dara, waaye boo waxee lu ñaaw ci ay waajuram nga jot am meram. Kon nit waajuram daf ko jege. Waaw, ab jullit nan lay fekke kon ndegam nit waajuram daf ko jege, koo xam ne mooy ab yonente, di yonenteem, di yonente bi lislaam, di sangu mbindeef yi, suñ borom tànn ko jox ko message bi di lislaam mu andi ko, ñu war a topp mboolem lu ñu sant, te xam ne bégal ko ci topp Yàlla, bégal ko ci tënku ci diine, loola moo nekk mbégteem moom, dakk mbégteem moo ñu war ñun jullit ñi. Ñu wëlbatiku di wax kàddu yoo xam ne li leer ba leer bu ko déggoon du ko neex, du ko naqari lay doon, ndax ay kàddu la yu jëm ci ay waajuram. Loola day di ko wax ci réewum jullit wax ju danger, wax la joo xam ne nii war nañ mën a du faral di jur jàmm. Kon ki ko wax na ko tuub, na deltuwaat ginnaaw ci wax juju mu wax, na deltuwaat ginnaaw ci kaddu yu mu yëkkati, te képp kuy kilifa ak diine war nga àddu ci yu mel nii. Ndax lu aju ci masalay diine, nituk diine moo ca war a wax. Lu aju ci masalay xam-xam, nituk xam-xam moo ca war a wax. Li am ba des mooy fasalu ahla dikri in kuntum la taalamun. Am mbir bu fekkee dafa ubbi ci sa bopp, xamoo ca benn dem waaye nga cay dem, danga cay laaj borom xam-xam yi te jël lañ la wax doyloo ko, waaye doo sukkandiku sa xelum bopp wala koo jot laaj ko wala koo jot diglu, ndax ñiy wax bari na, waaye ñi cay wax lu jaar yoon te dëggu ay benn benn lañ.
Te it li sax ci diina te jàng ko, Yàlla bala muy fitnal kenn faw mu yebal ci moom yonente. Wa ma kunna mu'addibina hatta nab'ata rasula. Waaw, ginnaaw nag Yàlla bala muy mbugal kenn faw mu yónni ab yonente boo xam ne daf koy woo ci diine. Bu fekkee ne gàntu na ko nag, yat wa door a dal ci kawam. Kon nan la ñuy waxee ñoo xam ne yónni wun woon jom yonente ci ne Yàlla daf leen di fitnaal? Kon atte diine nekkul lu ñuy for ci mbedd mi, nekkul ku jot wax ci. Sénégal nag neex na neexaay boo xam ne diine ji moom saa bu neexee waay rek mën na ca àddu lu ko neex te dara du ko ci fekk. Loolu nag mbokk yi dafa war a dakk. Réew mi it day mel ne kuréel kuréel leen yi tax na niñ war a défendre diine dafa des. Waaw, kuréel kuréelaan yi tax na niñ war a défendre diine. Am na loo xam ne ku ko laaloon tey kenn du woote, ñëppay jógandoo, maanaam ñaaju foofu ñëppay jógandoo. Maanaam ku laaloon benn tariqa tey, tariqa ñëppay jóg. Bu ko defee nag pàcc pàccam yi nga xam ne ku laal benn tariqa bi ba nga laal ñëppay jóg, te ñu baax ñi xam nañu ne maanaam tariqa nekkul lu may lu ñuy mottali ko, waaye liñ bokk ñun ñëpp mooy diine ji. Kon buñ laalee diine ji tariqa yëpp war a jógandoo, ndax dañoo laal la leen tënk ñoom. Mbokk yi, gis nga mel ni di ko bàyyi muy jàll, muy indi lu ne. Nit boo waxee nangam ji ñu maslaa sëgg mu jàll, boo ëllëgee keneen mën naa wax leneen. Su boobaa nag boo ci àdd fekk na fa nga waroon daggee but ba nga war na mu nga daggut. Kon wax gudd gàtt, li may wax maa ngi koy tënk ci kàddu yi. Mbokk yi, ñun amuñu lu may diine lislaam, te diine lislaam ki ñu ko indil mooy sayyidina Muhammad, kooku mooy benn sallallahu alayhi wa sallam. Ñaare ba mooy ñun day mbégteem sayyidina Muhammad sallallahu alayhi wa sallam la ñuy dàkk, waaye duñ dàkk mukk aw naqaram. Yàlla ñu ci Yàlla musal. Te sax na ne nit waajuram da koo jege, boo wax ci moom lu ko naqari daf ko yëg, te nit li muy mën a muñ ci boppam du ko mën a muñ ci ay waajuram, mooy ñaar. Sax na it ne waa kër yonent bi sallallahu alayhi wasallam, maanaam ay waajuram ci ahlu fatra lañ, te ahlu fatra mooy ñoo xam ne yónni wuñ ñoom yónnent. Te ab suñu borom bala muy fitnaal kenn dafay yónni ci moom ndaw. Wa ma kunna mu'addibina hatta nab'asa rasula. Ñett ba ci mujj mooy lan, yu mel nii kilifa yi diine yëpp ñoo ci war a àddu, ndax buñ laalee diine ñëpp ci war a wax. Waaye bu fekkee ne ni buñ laalee tariqa, ñi aju ci tariqa ba yëpp jóg, te buñ laajee li ëmb tariqa yi ñu xaw caa yéexantal, loolu mën a jur lu ne, mën na andi lu ne. Te yuy nag lu mat a taxawal la, lu mat a artu la. Maa ngi jéggulu mbokk yëpp, di wax ne daal suñu xol dafa neexul ci wax ji, moo tax sax lañ ci bëgg a àddu lépp duñ ko mën a àddu. Jërë ngeen, wasalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu.